Ci bisub Serigne Djily Mbacké référence. Yéen ñi may topp daal, bis bi tàmbali na, ñoo ngi fii Njaareem. Incha Allah rabbi, fas yéene leen a wan lépp li nga xam ne dina am fii ci bisub Cheikh Mamadou Lamine Bara bi, te Serigne Djily Mbacké référence di ko taxawee taxawaay bu am solo, ànd koog daayira yi ak soppe yi ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ci Jurbel yépp ak Touba ak mbooleem li ko wër.
Laxaat Baara li ko sëñ Abdou Lahat magee bariwul. Sëñ Abdou Lahat da daan wax ni sëñ Baara ma njëkk a tuddee doom, njëkk maa xotti yére, njëkk maa bindal téere. Kon nag booy defal sëñ Baara bis, soxna Baali nee na moom buñ ko ci tudd doon liwuñ ko ci dara sax, bis bu bisam la. Ndax sëñ Baara ku ne ci yoonu murit rek amee nga ko njukkal, warees nga koo sant. Ndax koo xam ne bi mu gënee àdduna rek sëñ Tuubaa dana ñi fi nekkoon di wut yàlla, li ngeen doon sàkk kuy judd tey indaale na ko, te mooy baraatu minan naar ki goreel jaam ñi sawara. Moo tax sëñ Moussa nga ne keroog
Koy dañuy def li maam Cheikh Ibrahima Fall wax rek, muy jëf jël, waxul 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 wax jël, jëf jël la wax. Sëñ Moustapha mii ma àndal ak bokkam yu baax yi mënewuñu wax, jëf lañu, ay Baay Fall lañu, jëf lañu mën. Dañ fee toogoon nga ne sëñ Moustapha waxal loo bëgg ma defal la ko, mu ne la liggéeyal sëñ Touba rek laa bëgg, nga ñaanal ko loolu suñu boroom.
Ba tey macha Allah, ba léegi rek gis nga magi taalibe yi ak daayira yi fu ne la ñuy bàyyi ko ci région de Diourbel ak département bi yëpp, fenn fu ci nekk ñu jóge fa ñëw ànd ak Serigne Djily Mbacké bis bi. Xam nga ne ñii ku leen ni jàkk xam ne ay magi murid lan, te li bank seen oom yii bankul seen xel, waaye taxawaayu fa tabarkalla Serigne Djily Mbacké Matile ak pas-pasam ak njàmbaarteem moo waral délégation bu ngeen.
Salaamaaleykum. Sëriñ bi nee mi ngi leen di nuyu bu baax, nee di leen siyaare, nee tey am mbégte bu baax, nee di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Sëriñ bi nee mu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Nee di beral sa nee di leer sama nuyoo di ko jaare sëñ Bassirou mii, di Abdou Aziz Mbay mii ak man mii Mudu Mbay Touba. Ra dëgg la, da maa masa woo ay minuit ni muy commissaire, man la maa nga Kolda. Nee na kon xam nañ la bu baax, waaye sant yàlla rek. Sëñ Maamun daal.
Loolu def Kolda.
Damaa daw. Nee na daal ngeen santal ko soxna si bu baax ci yëg gi bi mu koy defal lii. Bu toogan fa mu toog waaye yooyu rek lan fi war a nekkee ba lislaam ba ma lislaam jëm kanam, fexe ba lislaam jëm kanam. Sumb yi nga xam ne moom la sëriñ bi naalan, lépp luñ ci mën a yeggale yeggale ko incha Allah. Nee na bis bii nag nee ñu am ci rafet njort bu wér. Nee sëñ Muntaxa Mbàkke année bii weesu ba ca topp. Juumoo ci pastéefam ci Sëriñ Touba, dàkk pastéefam ci Sëriñ Touba. Moo tax ñu delloo ko ci njukkal ci bis bi. Xam na ni mooy kan, xam na bu baax li ko liggéey Sëriñ Touba jaral. Nee day wax ni ñaar ku leen jéem a dab ci yoonu murit doo ko fekke, muy Sëriñ Seex Béthio Thioune.
Ko laat ko ne ko lépp a ngi noonu, nun doonu ci dara. Kon nag moom mi nga doon liggéeyal bi mu melee lu la wan ginnaaw ci say bàyyi fi taawam bu baax bi di Seex Moodu Moustapha, wax dëgg yàlla Mbàkke rafetal nga liggéey. Kon soxna Baali Muntaxa wax ni moom li lu jiitu lépp buñ nee bisub sëñ Baara, moom soxna Baali day dugg ci biir, ndax kenn mënu ko génnee sëñ Baara, ndax sëñ Sohaybu mooy sëñ Baara, sëriñ Baara mooy sëriñ Sohaybu.
Dëgg la.
Bàyyam ba sëñ Abdou Lahad ki ko sëñ ab ki ñu fi fekk tey jii mooy sëriñ Modou Mbaye Touba mii di suñu jëwriñ, waaye Aziz Mbaye mii it moo nu dalal ci guy mind, waaye nag ci suñu délégation bii la bokk. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu sëriñ Jiidi, di ko siyaare, di ko joxat ne wàccuwaayam. Sëriñ Abdou Lahad nag dafa ne woon ni ki fekkee bi ñuy sanc sanc bi lu ci yokku lu ne xam na ko, waaye man mii ñëw nag, man mi soxna Baali yebal, man xam naa ne bis bi yokku na.
Ñaanuk sëñ Tuubaa gàttandu na la ci.
Seydina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare ci turu Sëriñ Jiili moom Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbacke. Yéen ñi jógee bàyyi ko fii ba Touba ngir ñëw ci bisam bii nga xamante ne nii di bisub Sëñ Baara, di bisam nga xam ne da ko def muy bisu waa Njaaréem gépp ngir liggéeyal ci maamam Seexul Xadim.
Soxna si, ñoo ngi lay dalal bu baax a baax a baax fii ci Njaareem ci bisub Serigne Djily Mbacke Mati Lay. Ngay kilifa di ko ñàkk jot, kon boo bàyyee si yitte def déplacement ñëw fii, loolu day wane ni jigéen nga, waaye jigéen ju gëm Sëñ Tuubaa nga, jigéen ju bëgg lu baax nga, te nag doo gone kenn ndax kilifa nga, ndax koo xam ni mbooleem médecin yi nekk diggante Ndakaaru ak Njaareem yaay seen kilifa jiite leen, kooku doo gone. Kon boo yeble woon mu doy sëkk, waaye boo defee délégation ñëw na. Macha Allah, lay sa nag sa mbokki bopp ñëw na, doomi Serigne Cheikh Lappé ju baax ji daal, ku xam diggante sa waajur wa Cheikh Sidil Muxtar ak waajuram Serigne Cheikh Lappé, xam ni jataay bii du asaar te war naa mën a am. Waaye loolu nag tàmbale woon na ci Serigne Abdou Latif, digganteem ak Cheikh Sidil Muxtar, borom ngaan na ni tëf ne Serigne Abdou Latif Mati Lay, te yaakaar naa ni loolu kóllëre gu yàgg a yàgg la gu dox seen diggante. Lappé it boo fay dem faaw di nga jaar kër ngan.
Njaay nee na Olof Njaay nee na koy àndal du la yëgu sooy boo ko. Bisimilah leen. Olof Njaay nee na koy àndal du la yëgu sooy boo ko.
Sëriñ baa ngi noonu di ñaanal waa waañ wi, macha Allah.
Waaw, mën naa nekk.
Macha Allah, sëriñ baa ngi noonu di tàbbi ci waañ bi, di xool xewal li fu mu toll, ndax kuy sant Cheikh Mamadou Lamine Bara alxuraan ak bernde war na caa bari lool, macha Allah.
Di ñëw jubóog waa koñ bi nag, jubóog ñëpp, barke Sëñ Fallu, sëñ Sidi Matar ay waajuram, ñun ñi ay mag lan moo nu jaral ñu nekk ci waaju di liggéey, barke Sëñ Fallu.
Macha Allah.
Billaay la xadim mu ñëw yëglu nag.
Sëñ Sidi Maxtaar yàlla na fi yàgg. Kon ñoo ngi siyaare mboolem ñi fi teew yëpp ci kàddu sëñ bi, ci ndigalam itam. Ki nga xam ne moo jël kàddu léegi mooy suñu mag daayira di sëñ Daawuda, kenn ci ñun, ko ñaanal mu wér te yokk. Kon sëñ bi, waa daayira bi ñu ngi leen di siyaar baax, di rafetlu seen taxawaay bu baax. Mbàkke Kajoor nii la woon sëñ bi.
Indee nga mën ko te yàgg koo defal ba mu yàgg ko ànd ak yow. Sëriñ bi boo demee nga ne sëñ Ahmadou Mokhtar sëriñ bi day
Sëriñ Ahmadul Maxtaar xalifa Daarul Xuddoos, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Jël sa wërsëg boole ko moom ne ko boo demee.
Yónni na ko mat ndaw, doomam, turandoom, xaritam,
ñaari taxawaay da nga doy ko ba mu def loolu.
Ñu fayee ko te yàqalu ko dara, yàqalu dara sa turandoo yi, macha Allah.
Ñëw ci bis bu mag bi
Fekk ci seen sëriñ di seen xarit.
Di fi fekk ci seen sëriñ di seen xarit, ñu koy wax sëriñ Jiili Mbàkke.
Yëkkati nuyoo waa daayira bi yëpp.
Muy yëkkati nuyoo waa daayira bi yëpp.
Di ko teg ci loxoom.
Di ko teg ci loxoom.
Jàllale ko ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha.
Mu jàllale leen ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Noonu it lañ koy tegawaat ci loxoom.
Noonu tamit lañ koy tegawaat ci ab loxoom. Ci lan ko noonu lañ koy tege ci ab loxoom mu jàll.
Sunub siyaar dem na ci ka nga xam ne moom la Yàlla teg ca bopp njaboot ga.
Nee na sunub siyaar dem na ca ka Yàlla teg ci boppam njaboot ga.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Fan wu gudd ak wér.
Fan wu gudd ak wér gi yaram.
Wommat bu àndul ak ab coono.
Ak wommat gu àndut akub coono.
Ci njaboot ga nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom.
Ci njaboot gi xam ni moom lañ ko teg ci seenub loxo.
Leneen liñ ciy dolli mooy Sëriñ Jiili moom sunu wax ci moom mënta bari.
Nee na leneen liñ ciy dolli sëriñ Jiili nag li muy wax ci moom mënta bari.
Ndax dafa nekk sunu xarit.
Ndax dafa nekk ay sunub xarit.
Nekk sunub sëriñ.
Nekk sunub sëriñ.
Mooy waral ni fa tabarkàlla dëgg rekk wóor, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ngeen ñaan ko mu yàgg fi loolu te wér nag. Mbàkke lu mu fi yàgg doyul.
Sëriñ Jiili Mati Lay moom Cheikh Sidi Mokhtarum sëñ Baara, jàmbaari sëñ Baara jaa ngi nii. Yal na Yàlla yàggal la, yal na saw fan gudd, yal na nga amug wér. Li nga yéenee liggéeyal sëñ Baara xamees na ko balay sa, yàlla na nga ko def ni nga ko bëggee.
Macha Allah, gis nga bi nu jógee ci première waañ bi jaar ci dal yi, ñu ngi nii ci deuxième waañ bi. Macha Allah, waañ boo ci dem rek, waañ boo ci dem di nga fa fekk ay daayira yu takku, ay boromi pas-pas, ñoom ñëpp fa tabarkàlla futteeku doon ay bayfal di liggéeyal Serigne Djily ci bisub maam bii di Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Loo dund doyul balay. Yàggal wéral. Liggéeyal Cheikh Ahmadou Amine Bara Mbacké.
Waañ yi bari na fa tabarkàlla, macha Allah, dal yi bari na, te lépp leen rek moo tax Serigne Djily samp ko, muy liggéeyal maam Cheikh Mamadou Lamine Bara, ndax ku woote cant xam nga.
Yéeg leen ci kaw.
Sëñ Modou.
Nay leer.
Fa nga xam ne fa la ñuy jébbale yenn yi.
Nee na ba xam ni fa la ñuy fa foofee ñuy jébbalee yéen yi nag mu jébbalee ko fa.
Nu ànd ko ak moom nag.
Ñu ànd koog moom nag.
Bi jaay Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasuul.
Bi jaahi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulullah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Noo ngi jéggalu ñëpp.
Nee na mi ngi jéggulu ñëpp.
Di balu ak.
Di baalu ak.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha Allah.
Bari gi mu bari di nga santaat Yàlla ci loolu. Ndax sëriñ bi ne sama diggante ak yéen du wilaaya, du propagande, du contrôle. Sëriñ Touba moo nekk suñu biir te xam ngeen ci dara. Sëriñ bi ne sama diggante ak yéen yàgg na, Yàlla gën a yàgg. Ab sàmm nag mën na noo sàcc xaram. Nee ñu tegal ñu nuyoo bi ci loxol njaboot gi yëpp. Nee ka ca jiitu Sëñ Basiiru. Nee ay xat-xat tee koo teewal jitaay bi. Nee lu jiitu ndaje mii nag ànd naag maam Thierno dem ca xalifa ba nemmante ko moom, waxtaan ak moom ci li sabab lii. Asalaamaaleykum mbokk yi. Mbàkke.
Leen tawfeex doo leen taalibe ànd doo leen jàmbaar, ndax waa Daaru Salaam moom xam nga xamul ñàkk. Ñu Daaru Salaam boo ko ñaan ko amal xaalis, ndax xaalis rek la xaalis.
Eh waay.
Waa xaalis lañ xam.
Wax nga dëgg de, xaalis bi daa baax.
Dafa baax. Délégation bi yéen ñi nga xam ne ay doom ngeen wàccoon nañu seen baay, seen baay tudd nañ baayam bés yónnee doomam. Kon yéen itam Yàlla Yàlla guddal seen fan, Yàlla Yàlla daal barke ci barke si barke sëñ Moussa, ndax ku ne ñaan ñaan si Moussa rek sëñ Sidi.
Dëgg la.
Moom danoo bokk baay.
Mu baax lool.
Yàllaa ko def. Waaye na nga seere li sëñ ma leeral la. Sa doom joo jilee ak ñam fa fekk, wax dëgg Yàlla sa doom ji doxe na doxin woo xamee ni siini néewul sëriñ jiil mii ñoo bokk baay, da ko yaay sab sëriñ.
Jàmbaar la, ku baax la.
Te bu ko nee ñoo bokk baay muy dëgg, ndax fee mu nekk dafa liggéeyal Yàlla, jëmm na fa joo xam ne siini jitaayub sëñ Sidi bi rek, jitaayub sëñ Jili bi rek tubaab fakal la fa taxaw, waaye dañu des.
Ab liggéeyam ci kër Cheikh Mamadou Lamine Bara, sëñ Bara nangu na ko.
Yàlla guddal saw fan, wéral sa cër. Tey jii ci suba ba léegi tubaab fakal la dama naan sa njabootu bopp yépp ñëw nañ fi, ndax lu bokk ci sëriñ bi fekk na ko fii.
Mais soxna si ñëw
Waaw, njaboot gi yépp du ma ni biir kër sëñ Sidi Muxtaar, dama naa biir njabootu sëriñ Tuubaa lépp balay sa fekk nañ sa doom ju baax ji fii ci njéeréem bokk ak moom bis bi.
macha Allah, soxna Momi Mbàkke, Sëriñ Modou Kéemaan a ngi noonu, macha Allah, kin dénk sëñ Jiili Mbàkke Madina, baax lool, noonu yokk lool, macha Allah. Ba tey rek gis nga délégation yi fu ne la ñuy bàyyikoo di ñëw. Délégation bii ngeen di gis nag mooy délégation Serigne Massila Ndak, nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ni ñooy parrain Bis bi nga xam ne moom la Serigne Djily Mbacké di def di ko defal Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Boole nu ca xaaj ba jëm déwén.
Délégation bii nag bokk ci ñin ko tuddee mooy délégation waa kër Serigne Massila Ndak. Tabarkalla doon ay magi taalibe, doon ay mag ñoo xam ne fa tabark.
Nee rawatina moom mii di sëriñ Jiili mu woote ko. Sëriñ bi nee mu gis ci doomam ji ab yar akub taalibe. Sëriñ bi nee mi ngi koy sant nag bu baax. Alhamdulilah. Nee kenn deful lépp lii. Nee taxawal bis. Nee di fàttali ko sa waajur ak say maam. Laahi taala wa barakatuh. Nee mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp. Nee di nuyu mbokki taalibe yi fi teew. Nee bis bii nga xam ni sunu bisu waajur la muy Sëriñ Baara. Nee di sunu bisu kilifa di Sëriñ Sidi Muxtaar. Moo ko yónni. Ndaw li al Muxtaar, ñetti al Muxtaar.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ ji, sëñ ji.
Al Muxtaar, al Muxtaar, ndawal al
Man xam naa dinaa tekki ne nii am na lu mu tekki tamit si istixaar la. Kon ci ñetti al Muxtaar yooyu. Nee bi ko suñ kilifa yónnee, di kilifa guy mbind, di kilifa Daaru Xuddoos, mu yónni ko. Xaw a ragal yi.
Doomi soxna Xadi Fay ju baax ji. Xam ni fa tabarkàlla waajuram wu jigéen soxna Xadi Fay li mu liggéey ci kër Cheikh Sidi Muxtaar du raaf du ràpp du réer.
Waaye bi mu ñëwee sëñ Njaay bu baax mii di kilifa ci Daaru Xuddoos, di kilifa ci wilaaya.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Sa baay borom ngan na baax na, waaye dalaa tànnal waajur bu jigéen nag.
Nekk fa mandat fondateur yi nga xam si moom la nekk.
Billaahi barke Sëriñ Tuubaa, sa waajur bu jigéen a baax, moo yiw, moo bëgg lu baax, moo bëgg Cheikh Sidi Muxtaar.
Mu bokk ci jiite woon ña sos mbind mi. Kon mu yëkkati ci kàddu yi rafet. Nga fekk sa bokk yu baax yi nga ñi nga bokk ñëpp nag.
Xudoos. Waaw, bi fi bàyyam nekkee di Sëriñ Tuubaa guddi guddi Daaru Xudoos insisté ci loolu de.
Ñu gore nag lool. Ubbi la, yaatal la. Ni la yaay suñu lépp, yaay suñu doomi sëriñ. Kon bu la sëriñ bi yónnee ci njabootam, jàpp ci njabootam, yónni ko ci njabootam, nga fekk ci sang bii mu yëkkati kàddu yi, kon dañuy diglu sëriñ bi ba xam yan kàddu la ciy teg.
Sëriñ Ahmadou Muxtaar dëgg la.
Ah, sëriñ bi leen salaamaaleykum.
Mënoo koo def.
Macha allah.
Xam nga boo ko xamee nag te mën koo def, Yàlla ñaari ndimbal la. Sëñ bi yàgg, Yàlla nga fi gën a, Yàlla na fi Yàlla gën a yàgg te wéral la, sàmm la ba nga mën a taxaw dongo yi ni nga leen taxawoo. Yaakaar yi dongo yi de moom ñu ngi ci yow, kon Yàlla na leen dimbale ba yaakaar jooju gën a yàgg te gën a sotti ak wér ak fan wu gudd ak lépp lu yéene ci lu baax nga mën caa noo ngi sant nag ñu tam bi ñu ko fekkee.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum.
Délégation Serigne Abdoul Khader Jili borom Baxdaad, ndax ku ne xam na ni Serigne Jili mii borom bis bi Serigne Abdoul Khader lañ ko fayee ilimaani teeg ba liggéey.
Nee wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Délégation bi nag chaque année ñu ñëw ànd ak Serigne Jili bis bi, macha allah.
Nee ñoo ngi nuyu bu baax soxna moom yi moom Sëriñ Xaadim.
Soxna moomi yebal leen fi moom Serigne Abdoul Khader, ndax xam na ni jëmm ji moom di Serigne Jili ma di lay bàyyam lañ ko fayee Serigne Abdoul Khader.
Nee ci délégation bu sell bii Daouda Mbaye jiite ko.
Loolu la jàpp ci Serigne Jili ak jikkoy boppam, chaque année mu yebal.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, noo ngi julli ci sang yi sang yi Seyduna Muhammad, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naale diina, naale ko lislaam, mu àggale ko sagoom te nu ànd ko moom 100 at yu tàmbali tey. Noo ngi siyaare bu baax Serigne Jiili Matile mii nu fekk si tey, Ibnu Serigne Sidi Mokhtar, Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Xaadimu Rasuul. Ñu yëkkati kàddu yu sell yu tedd yu bàyyi ko ci sa bàjjan, sa yaay, di sa xarit, di kenn ci yow, muy soxna Bali Muntaxa.
Waaye di kenn ci yoon wi, muy sa bàjjan. Bàjjan nag bu bëggee doom ba tax mu am ci moom yëg-yëg, yëkkati délégation bu toll nii ni dem leen ci sama doom ja ngeen saafonteel ma ak moom. Doom ja daa nekk ca la mbara ne, nekk fa mbara ne. Te soxna Bali Muntaxa kenn ku ne xam na yëg-yëgam ci sëriñ bi, waaye kenn ku ne xam na bëgg-bëggam ci yoon wi, waaye kenn ku ne gis na.
Bésu sëñ Jiili bi bu agsee, incha allah bëgg naa caa am donte ko gis ngeen Ndakaaru fan yëpp amul jot amu fi, waaye bésu sëñ Jiili bi say bu jubsee lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw wuyu si ko Mbàkke Balla. Nga xam ne docteur fi mu teg tàkkam fii la, ndax bu ma fàttalikoo ci ay jamono poste de santé ba ñu naan Kër Ngànna doxoon na ci ay jéego ba nga xamante ni tey poste bu amee.
Lu mel noonu
Fu ne la wax ci dem.
te fu ne la wax ji dem.
Te dama bëgg ñu xam li ma seq ak waa Njaaréem.
Sëriñ Jili ne daa bëgg ñu xam nit ñi xam lim séq ak waa Njaaréem.
Man mii ci kilifa Njaaréem laa bokk.
Nee na yow mii ci kilifa yi waa Njaaréem ñi nga bokk.
Boo demee ci wàllu social,
Boo demee ci wàllu social,
lu ko ci man ci jigéen ñi nekk ci Njaaréem,
ku ko ci man ci jigéen ñi nekk ci Njaaréem xamu ko.
xaw ma li mu def lépp toogoon fii di ko lim
Li mu def lépp bu ku toogan fii di ko lim doon na ci dox ay itte ak yeneen ak yeneen yoo xam ni
ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam ñun xam nañ ko suñu bopp.
sëriñ bi nee na xamal nañ ko sunu bopp.
Fekk na ma Mbàkke Kajoor,
Sëriñ bi ne fekk na ko Mbàkke Kajoor, fépp fu mu sëriñ bi nekk fekk nga ko fa ngir jokk ak mbokk, jàpp ko ngir Sëriñ Tuuba.
fu ma nekk fekk na ma ngir jokk mbokk, jàpp ma ngir Sëriñ Tuubaa. Loolee nag soxna Ndeye Maguette
Loolee nag sëriñ bi nee na soxna Ndey Màggat, sëriñ bi nee ñor na ko nag lool, ndax sëriñ bi nee na amul lu dul boppam.
ñor na ma lool, te loolu sama bopp moytuloo Sëñ Sidi ginnaaw.
Maa ngi leen di moytuloo Cheikh Sidi Muxtaar ginnaaw.
Nanu jàppaat njabootam,
Nanu jàppal ak njabootam, jàppaat taalibe yi, képp kuñ séqalan lu baax ñu yokk, ndax mbiram du dellu ginnaaw de, ci kanam rek la ca nekk ci kanam réew li bët.
jàppaat taalibe yi, képp kun seqaloon lu baax ñu yokk, ndax mbiram lu dellu ginnaaw ci kanam rawati bët. Loo gis nag borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Loo gis nag boroom dëj bi mën naa jóob dëjëm.
Ñun sàkku woon ku nu yërëm, duñ xonqali bët ci kanam kenn.
Ñun sàkkuñ ku ñu yërëm, duñ xonqali bët ci kanam kenn.
Man Sàmba mee du ñu seetaan bu yegg sa gàcc, waaye li fi Sëñ Sidi Muxtaar bàyyi collu rek ca kaw ca kanam.
Sàmm ku mun taxaw duñ seetaan ko yëg sa gàcc. Waaye li fi Cheikh Sidi Muxtaar bàyyi collu rek ca kaw ca kanam rek.
Kon nag su taxaw di seetaan la nga bëgg doo ko am.
Kon nag képp ku taxaw di seetaan la nga bëgg doo ko am.
Sëñ bi ni ñëpp liggéey la Sëriñ Tuuba,
Sëñ bi ne ñëpp liggéey la Sëriñ Tuubaa, noonu la liggéey Sëriñ Tuubaa,
noonu la liggéey la Sëriñ Tuuba, ndax mbiram du dellu ginnaaw.
Mbaa nu ko raw.
ndax moo tax mbirum dellu ginnaaw.
Ab dof rek mooy jàpp ni mbiram day dellu ginnaaw, li ci kanam rawati bët.
Ab daf rek mooy jàpp ni mbiram day dellu gannaaw, te li ci kanam réew li bët.
Cërub doomi Sëñ Tuubaa la yoroon.
Ndax ñi fi bàyyi ay gaynde.
Ay gaynde la.
Sa waajur yaa ngi fexe ba yaatal ngërëm, ba yaatal mbiram.
Yaa ngi fexe ba yaatal mbiram, ba yaatal mbiram. Kon nag bu ma fi nekkee
Kon nag sa njiit ne bu fi nekkee ci kàddu kilifa, li ko war mooy jéem a mel ni ñoom, di yaatal mbirum sëñ Tuubaa, di yaatal mbirum sëñ Baara, di yaatal mbirum sëñ Sidi Muxtaar, ca bañ caa yaafus nag.
kàddu kilifa, li ma war mooy jéem a mel ni ñoom, di yaatal mbirum Sëñ Tuubaa, di yaatal mbirum Sëñ Baara, di yaatal mbirum Sëñ Sidi Muxtaar. Te bañ caa yàpp tamit loolu kese, waaye wutuma ci tur, wutuma ci dara.
Sëñ bi ne loolu kese la, waaye ne wutu ci tur, wutu ci daraja.
Moom mii nag
Nee na moom mii nag sëñ Xaadim Yàlla
ci bi mu xamee li ñu tax a jóg,
nee ci bi mu xamee li ñu tax a jóg, moom mii bi mu xamee li ñu tax a jóg,
moom laa bi mu xamee li ñu tax a jóg, ndax loolu rek la résumé fii,
ndax sëriñ bi nee na loolu rek la sëñ Xaadim résumé fii.
te Yàlla seede na ne
Nee ca Yàlla seede na ni noonu la rek la demee.
noonu la demee. Wutuma ci tur,
Wutu ci tur, wutu ci daraja.
Sëñ Sidi Muxtaar daal
Cheikh Sidi Muxtaar daal moom la ciy delloo njukkal,
laa ci dellu njukkal, ndax fii samay nawle fi nekk,
ndax nee na fii ay nawleem moo fi ne, wutu ci daraja.
wutuma ci dara. Moom mii nag
Nee na moom mii nag sëñ Xaadim moom
moom am na lu mën a wax ci biir nit,
am na lu mën a wax. Sëñ Jili nee na am na lu mën a wax ci biir nit,
am na lu ñu doon wax ci biir nit,
am na lu doon wax ci biir nit,
waaye Yàlla baax
Fa wajaba mu sàkki ma sajara.
waaye nee Yàlla baax na, xol bu set la ko Yàlla defal moom sëñ Xaadim.
na yéreem bi mel
Nii lii mu sol mel noonu la xolam bi mel.
noonu la xolam
Dëgg la de.
Noonu moom loolu moom ñépp xamal nañ ko ko.
loolu ñëpp xam nañu li muy daj ci taalibe yi,
Li muy daj ci taalibe yi muy ndigalu sëriñ bi, loolee rek
Loolee rek moo koy tawul baatin,
moo koy tawul baatin bi.
te ñu xam na ci leer nañ,
Ci sëriñ bi nee na xam nañ ci lu leer nañ ñun,
ndax fii la ko indi ci njaareem ba mu jàngee alxuraan ba noppi,
ndax fii la ko indi ci njaareem ba mu jàngee alxuraan ba noppi ñu indi ko njaareem jox ko sëñ Malick Dieng mu fiy jàng.
ñu indi ko njaareem mu fi jàng ba wattu mboolem xam-xam yi mu wattu ci.
Bi Sëriñ Xaadim Mati lay nekkee ci kàddu yi, ci la rakkam ju baax ji ñëw, Sëriñ Abo Mbàkke mu Seex Sidil Muxtaar, ki borom ngan na faye baayam Sëriñ Soyibu mu ragal ma Yàlla, mbokk ndeyam soxna Astu Gaawaan min dénk Sëriñ Xaadim Sylla mu baax ma nga xam ne ma nga ca bopp rek di baax.
Boofa moom la. Dégg ay bàyyi man maa dégg du ko noonu la. Ah jërëjëf. Kon ñu diglu sëriñ Jiili.
Macha Allah, Abo Madiana Soyibu.
Du ma ni mu tontu magam, day yëkkati kàddoom ci biir suuf ca Mbàkke Kajoor
Loolu 20 at
lu mat 20 at ak nangam
ñu sosoo ci ñun kon nii rek lañ war a mën a mel.
ban sosoo ci ñun ñii. Kon nii rek lañ war a mën a mel.
Yàlla moo ñu dëppale ñun ñaar,
Te it Yàlla dañoo dëppale yéen ñaar, fépp fu ngeen di dëkk seen kër yi ñooy taqaloo.
fépp fu ñuy dëkk suñu kër yi ñoo taxaloo. Te it du ma ni sëñ du ma am kër ba noppi ndigal moo fi indi, ndigal moo fi bàyyi ba bis bi nga xam ne moom la taxawu Sëriñ Bara
Tey jékki-jékki rek ñëw fi, ndigal moo ko fi indi, ndigal moo ko fi bàyyi ba bis bii nga xam moom la taxaw Sëriñ Baara mu taxaw.
mu taxaw. Kon nag ñu ñaan suñu borom
Kon nag dañuy ñaan suñu boroom képp ku fi teew rek Yàlla defal la xiiwal ci bis bii, ndax bis bi mën na lépp.
képp ku fi teew rek Yàlla defal la xéewal bis bi, bis bi mën na lépp. Mbokk taalibe yi
Mbokki taalibe yi tamit ñu gën a jàjju, gën a góorgóorlu ca xam ni béréb la boo xam ni bérébu Sëriñ Touba la.
ñu gën a jàpp, gën a góorgóorlu te xam ne béréb la boo xam ne bérébu Sëriñ Tuubaa la. Def na fi 15 at.
Sëriñ Touba def na fi 15 at.
Kon képp koo xam ne
Kon képp koo xamee si ni
am nga loo bëgg sa diggante Sëriñ Tuubaa
am nga loo bëgg sa digganteeg Sëriñ Touba wala sa digganteeg sunu borom, fii ñi fi jaar bari na lool ci kilifa.
sa diggante suñu borom, fii ñu fi jaar bari na lool ci ay kilifa ba ci Cheikh Sidi Muxtaar, ba ci Cheikh Sidi Muxtaar
Nee ba Cheikh Sidi Muxtaar jaar na fii ci njaareem sàkk fi xam-xam.
fii ci njariñ
Bi tamit ñu gën a jàjju, gën a góorgóorlu ca xam ni bis bii lépp a ngi ci.
ñu gën a jàpp, gën a góorgóorlu te xam ne bis bi sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax.
Kon sëriñ Jili, sëriñ Xaadim Mbàkke ne ñu ngi lay siyaar bu baax.
Li nekk ci suñu xol dëgg dëgg sax
Nee li nekk suñu xol dëgg-dëgg sax mënuñu koo génne, waaye nag nee na dañuy feeñal suñu yéene, ndax yow xam nga, moom xam na, sëriñ bi tamit xam na, ndax Yàlla moo nu boole bam nuy boole.
mënuñu koo génne, waaye nag dañuy feeñal suñu yéene, ndax yow xam nga, moom xam na, sëñ bi tamit xam na, ndax Yàlla moo ñu boole ba muy boole boobu nekk koo xam ne
Nee mu nekk koo xam ni
ku am jom la,
ku am jom la, ku am fulla la.
ku am fulla la, li nga xamante ne
Nee ci li nga xamee si ni moom la dëgmal
moom la dëgg dafa ay waajuram bàyyi ay maamam
lépp lu fi waajuram yu bàyyi woon ak maamam,
mu saytu ci la ko war a saytu.
maa ngi koy saytu ca nam ko war a saytoo.
Moo waral bis bi
Sëriñ bi nee moo waral bis bii,
amoon ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar,
nee mu amoon ci ndigalum Seex Sidi Muxtaar.
te ci war a teewe ñaari teewaay,
Danga cee war a teewe ñaari teewaay, jëmmi Cheikh Amadou Lamine ak jëmmi Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke.
jëmmi Cheikh Mamadou Lamine ak jëmmi Cheikh Sidi Muxtaar. Kon nag bis la boo xam ne bis mënu ko gën a féete kaw.
Kon nag bis la boo xam ni bis mënu koo gën a féete kaw.
Ñaan Yàlla suñu borom
Di ñaan Yàlla sunu boroom defal ko ci ndam la ca jiitu mooy ak wér ak kattan,
defal ko ci ndam la ci jiitu mooy ak wér ci sonn la, waaye du ko rëcc mukk.
ndax ku ci sonn la moom sëñ Jiili, waaye du ko rëcc mukk. Nee na nga xam ne moo yilif guy mbind ak Daaru Xuddoos.
Ñaan suñu borom kàttanal ko
Sëriñ bi ne mi ngi koy ñaanal suñu boroom kattanal ko te wéral ko.
Cheikh Moustapha
Nee di ci teg Cheikh Moustapha,
jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine,
jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine,
ko ñaanal bu baax,
nee di ko ñaanal bu baax.
ñu dox ay kàddoom
Nee ñuy dox ci ay kàddoom
ci kanam
ba ci tee Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, yal nañ ko Yàlla fayal. Dalaa teg foo xam ne ni sii ni ku dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba sa maam mu xamu ko. Yow it nga teg ko foo xam ne si ni ku dul Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Bamba sa maam ak seen waajur bu baax wa nga xamee ni sii ni boole na ak njabootam ci bënnul kenn puso. Waaw, Cheikh Sidil Muxtaar boole na ak njabootam ci bënnul kenn puso. Sëriñ bi ne mu def ci fullaam, jàpp ko di ko def ba nii.
jàpp ko nekk ay at yu takku.
Ne mu nekk at yu takku.
Kon nag loolee
Kon nag sëriñ bi ne loolee
dëppoo ay
Nee mu bëgg koo ànd ak mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp di sant maamam ja di Seex Mamadou Lamine. Kon képp ku fi ñëw ku ne bay boo nga rafet njort ci sa bopp. Ndaxte jitaay bi jikko jee ko waral ba tax na Mbakke sa diggante ak sa rakk ju baax ji bi ngeen bokkee li ngeen bokk jikkoo leen likkale ba mu am cër boo xam ne si ni ci yow adduna bépp xam na ko. Yow it nga am cër boo xam si ni ci moom adduna bépp xam ngeen xam na ko. Bokk nag yàlla waaye ànd bu àndut ak beneen te jikko la. Te yaag sa sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp nee ak bokki taalibe yépp nee di jiital ci nuyoo bi nee Cheikh Mountakha mi nga xam ni moo fi Xaadim Rasul nee suñ borom kattanal ko te wéral ko nee di ci teg Cheikh Ahmadul Mokhtar.
Macha Allah, egsi naa ni Njaareem bisub Serigne Djily Mbacke Mati Lay, bis bi muy sant maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko ci boole. Waaye gis nga doomi Alaaji Baara jaa ngi noonu, Serigne Xaadim Guèye mu Alaaji Baara mu Cheikh Mamadou Fadal, xam ni fa tabarkàlla Alaaji Baara mi mu yaakaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nuy sant tey moom lañ ko fayee. Mu jàpp loolu nag ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye rawatina kër Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne Xaadim Guèye tëngam loolu. Bis bi daal tàmbali na, macha Allah. Gis nga njabootu Sëñ Tuubaa gi fu ne la ñuy bàyyi ko di ñëw ci Serigne Djily di saafonteeg moom, di ànd ak moom bis bi, macha Allah. Macha Allah, xalifa Serigne mu dem moo nekk.
Sëriñ bi ñu ngi lay siyaar ci bis bi. Xëy na gàtt na, guddi na, waaye bis bi jaral na lu ne, ndax moom ci kër Sëriñ Tuubaa suñu seen baa mooy suñu bunt. Li ci maam góor si la wax nag, sëriñ ma si la wax nag du lu kenn mënta dindi, ndax sëriñ ma si la bu leen alxuraan.
Moom it doxinam rafet na te nit ku dal la te xam lu bari
Rafet na te nit ku dal la te xam lu bari te làmboo mbirum biir diis gan di gaynde goo xam ne maanaam bu fees dal boo xam ne yërmande rek la fees dal.
te lambo mbirum biir diis gan di gaynde goo xam ni bu fees del goo xam ni yërmandeeg la feese del.
Kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax, moom ci tànneef Sëriñ Tuubaa la.
Kon nan ko bàyyi xel bu baax. Moom ci tànneefu Sëñ Tuubaa yi la bokk.
Kon nag loolu rek mooy kàddu yi.
Loolu sëñ bi ne mooy kàddu yi.
Sant nañ, gërëm nañ.
Bég nañ, gërëm nañ.
Li ñuy wax léegi, li ñuy wax léegi mooy Sëriñ Tuubaa.
Liñ wax léegi, bi ñuy wax léegi. Garanté ba nag mooy Sëñ Tuubaa.
Man soxloo ma ci yéen dara, wutloo ma leen dara, sàkkuwuma ci yéen dara, bu leen ma defal dara.
Boog nee soxlawul ci yéen dara, wutlawu leen dara, sàkkalu ci yéen dara, bu leen ko defal dara.
La ma leen waxoon maa ngi koy dëggalaat.
Lam leen waxan mi ngi koy dëggalaat,
Sëriñ maa ngi koy dëggalaat.
mi ngi koy dëggalaat.
Sëriñ bi dong ñu boole.
Sëriñ Tuubaa rek leen boole.
Du ma ci yokk, du ma ci wàññi, du ma ci dugalaat mbirum biir.
Du ci yokk, du ci wàññi, du ci dugal mbir biir.
Li fekk soppeeku leen seen melokaan yi
Nee li feek soppeeku leen nii ngeen di doxee di seen melokaan wii ci sëñ bi rek la ñuy dox.
ci sëñ bi la jëm. Waaye.
Yàgg samay wax du ci bari, ndax man nag wax dëgg Yàlla damay faral di wax ne bu sëñ Cheikh Ahmed lay toogaatoon toogoon fee, aw ma ca soxla keneen ku dul moom, ku mu fi man di nekk man, ndax lu ma am rek moom la. Sama papa daa wax ne musta xam nu ñuy signé. Tey loola njabootu sëñ Tuubaa ko defal. Tey fii may wax ak yow tey, ndombay tànk yu bari daje nañ ci man, te sëriñ Cheikh Ahmed lay moo ma ko defal. Sëñ Jili mii nag, keroog bi ñuy njëkk a sàkku kër sëriñ Cheikh Ahmed lay di sàkku kër gi nekk fii, sëñ bi damaa woo boole maa ko ñuy wax Baye Ndiol Diané. Mu ne ma kër gële day fariyaat ne woon, damaa jàppoon ne Dañ ne oto bi yóbbu woon sëñ Touba fa lañ ko def, te man fu ma fekk lu liggéey sëñ Touba dama koy ñoŋal. Ma bëggoon ngeen ànd ngeen dem fa, ngeen xoolal ma kër ga lan lay kii.
Ci laay xamee samay niti bopp. Ci laay xam ne lu baax ñor tamit. Bis bi dama ko fonk lool, am na 19 at. Nga bokk ci kilifa yi fi njëkk te ñu bokk dëkk bi. Te Yàlla mi ma tiim xam na ne jokkoo ci dara. Ma ko noonu na am rek ma yónnee, waaye ni ma def délégation ñëw. Xam naa bu baax fi ma teg. Xam naa bu baax fi ma teg.
Macha Allah.
Wax ji moom fa la jërëjëf.
Jëmmal bis bi muy délégation Serigne Galas Amina moom Serigne Alhaji Bara, moom tamit teew na fi. Naka noonu tamit délégation Serigne Mourtada moom Serigne Alhaji Bara teew na fi. Ki nga xam ne mooy docteur Ndeye Maguette Ndiaye, moom tamit teew na fi ci bis bi. Naka noonu tamit délégation teew na fi di maire bi nga xam ne mooy maire Ngoye Mbayar teew na fi. Naka noonu tamit délégation bu Serigne Mahfouz Mbacke moom Serigne Modou Mukhtar teew na fi. Délégation Serigne Mor Mbaye Cissé teew na fi. Délégation Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Salihu moom tamit teew na fi. Serigne Bassirou, délégation Serigne Bassirou moom Serigne Moustapha Imam teew na fi. Naka noonu tamit ci délégation yi ñu ràññee ci délégation Serigne Mbacke Madina mu Bambilor teew na fi. Naka noonu tamit délégation Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Salih Afia, délégation Soxna Bali Muntaka Al Mbakki teew na fi. Délégation Serigne Cheikh Lappé teew na fi ci bis bi. Waaye naka noonu tamit délégation Serigne Moustapha Abdoul Wudud teew na fi. Délégation Serigne Cheikh Bara Karim di imam bu Guy Mbind teew na ci bis bi. Ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk, di sant borom bi subhanahu wa taala ci fekke gi ko fekke waat ren ji, ànd ceeg mbokki jullit yi nga xam ne bawoo nañ fu ne ñëw ngir feddali seen kóllëre ak ki nga xam ne mooy Serigne Djily Mbacké. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne wa awfu bil ahd. Kii Serigne Khadim teew na fi, muy Serigne Khadim Matiley, ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad Al Mbakki Matiley moom tamit teew na fi, ak ki nga xam ne mooy Serigne Atiq Al Mbakki moom tamit.
Teew na fi ak ki nga xam ne mooy Serigne Ahmadou Mokhtar Matiley, moom tamit teew na fi, ak ki nga xam ne mooy Serigne.
Ci àdduna bi ngay bëgg a dem léegi, sëñ bi dina la toogal ba ñu tudd la, ba ñu xam ni Sëriñ Galas mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Fallou Mbacke ñëw na. Nga def sa doom ji Sëriñ Mourtala mu Sëriñ Moustapha moom Alaaji Bara. Soo toogee sa mbokk mi toog di Sëriñ Mahfous moom Cheikh Modou Makhtar moom Cheikh Awa Balla maam Thierno Birahim ma sëñ Bamba yónnee woon Ndar, da nga xam ni tubaarkàlla ñu war a toog rek mooy toog. Waaye Mbàkke, Sëriñ Jiili dafa jël cant gii di ci fàttali ko mag ñoo xam ne di leen ci ñaanal ñoo xam ne bii ñooy yoon wi, ndax tudd yoon wi tudd leen. Bu Sëriñ Jiili waxee nii bis bii lañ ci fàttali ko waa kër sëñ Mat Lamin Diop Dagana, waxtaan ci xalifa sëñ Makhtar Diop, sëñ Makhtar Diop imaam toog nii ànd ak une forte délégation bu délégation. Kon bis bi Yàlla nangu na ko, waaye li tax Yàlla nangu ko, sëñ Jiili daf koy def ci ndigal, ndax waajuram bu baaxoon Cheikh Sidi Makhtar moo ko fi dëj, moo ko jox njaareem mu jàng fi, mu dëj ko njaareem, waaye jox ko ndigal ci bis bi mu koy màggal. Kon sëriñ Jili ci référence, jërëjëf, sa mbokk yépp ñëw nañu. Waaye li jar a wax te sëriñ Galas Amina mi toog tubaarkàlla, mu nekk loo xam ne bii la 11 mars 1918 soo amee kuréel bu koy màggal, Demba Maam Ndiaye jiite ko, moom ay Meeru Ndiaye, moom Demba Maam Ndiaye di kenn ci kër sëriñ Fallou Mbacke, loolu ku ne xam ne ko di rafetlu ko. Waaye sëriñ Jili, suñu geesoo gi soxna Mbend Gueye bu kër Cheikh Ibrahima Fall di Baye Fall, baax loolu bëgg sëñ Bamba, doomee laa ji ma yoro Gueye, nga xam ne koo xam-xam nga bàyyam, su ñëwee ci sa bis bi wane na ni bis bi rafet na, bis bi ànd ak moom. Waaye sëñ Jili, maam Thierno Kandji ñu wax ni bi sëñ Bamba ñëw fii 1912 moom la njëkk a jox loxo, ñu digaale woon bu yàgg lool. Su ñuy fàttaliku kër maam Thierno Kandji, loolu ko gën a rafet amul ci àdduna. Waaye bu sëriñ Jili waxee ni bis bi lañ ci fàttali waa kër maam Baye Laay Gaye, te maam Baye Laay Gaye ñëw fi 1905 ba 1912 sëñ Bamba daf fay ñëw. Waaye sëñ Jili, soo xewlee geesu gis say mbokk, lu ko tax amul ci àdduna, ndax bu ñëpp ñëwoon te gisoo say mbokk du neex. Waaye tey Mbàkke, li tax nga am lii tey mooy ku xewlee, boo xewlee daje boo fa demee fekk la sëñ Jili. Sëñ Cheikh naa nga ne toog, sëñ Moustapha Saliou jur ko, sëñ Saliou Mbàkke di maamam, mu toog ak mbokk moomu di suñu sëriñ sëñ Mourtala.
Ndax mooy kilifa jotaay bi. Ne ñu ngi koy siyaar bu baax. Ne di ko wax jërëjëf Mbakke. Ne ci itteem. Ne ak am jotam ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ne di ko ñaanal liggéey bi muy liggéeyal maamam rek, Yàlla na ko suñ borom nangul. Te sëriñ bi nee na am nañ.
Ndam ci mission bi nga xamante ne nii moo ko tax a ñëw ci dëkk bi ci barke Serigne Touba. Yàggagu fi, waaye jëw bi nu dégg ci moom rafet na lool. Yàlla na ko Yàlla mottali te sàmmal ko ci barke Serigne Touba. Serigne Djily, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay tey wax ne sunu teewaay fii teewaay bi Yàlla la.
Délégation Serigne Cheikh Béthio Thioune, yal na Yàlla yokki leeram, bàyyi Seydina Thioune ak midaadi yi.
Kàddu buñ fi jël itam sànq fee ngi fi ànd ak délégation bu nga xam ne ni ba nit may wax ak yéen xaw ma kan la ci ñoom, waaye dégg naa rek ñu ngi ci te ci wàllu administration mooy kilifa jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaare bu baax te di ko dox dalal ak jàmm, di jël nuyoo njiitum réew mi ak mbooleem hiérarchie bi yëpp di ko teg ci loxoom, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam ci mission bi nga xamante ne nii moo ko tax a ñëw.
Kon caagi ne wut ne ku la mënulul fii dara du la mënal fële dara, mbaa ku la mënalul fii, ku la mënal fii dara dana la mënal fële dara. Nit dina la mënal fii lu ne te du la mënal fële dara. Nit dina tële fii lu ne te mënal la fële lépp. Sëñ Tuubaa nag ndokk ci ñun ne ba nu koy topp fii taxut, fële tax, te wóor nañu ne mën na fële. Te àgg na ci ñun foo xamante ne ni bu ëllëgee yomal xiyam bu nu Sëñ Tuubaa ne woon sax dama leen doon ndax bëgg na, Sawara bu Sëñ Tuubaa nekk sax lu gënal àjjana gum nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi mu demee ba war maa fay itam naxu ma wóoru ma ne ko te xam nga nu Yàlla di faye? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo demee ba war laa fay, mu ne la indil say waxtu dékk ma di la sotti, muy sotti muy rembat bay tuuru ba nga naan ko amut moo fu ma ko def, du tax suñu borom bàyyi. Te Sëñ Tuubaa xam ne noonu ko Yàlla faye moo waral bisam yu bari yi. Te jamono moo toll foo xam ne ndaw ñi ku leen woowu lii.
Uridu ila al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Kullu aamin wa antum bil xayr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, dañuy présenter délégation député maire Malick Fall mi nga xam ne bii tubaarkàlla sëñ bi da koo gërëm lool, ku ne xam digganteem ak moom. Malick Fall ñu koy jaal rakkam jooju fi bàyyi ko, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana.
Li nga woote nii Yàlla na yàgg. Malick Fall nee na mi ngi lay ñaanal, balaa nga koy ñaanal moom mi ngi lay ñaanal. Xëy na moom ñaanam sa gën tuut ci yow, mais mi ngi ñaan loo koy dëxëñal di ko ñaanal rek na nga ci boole sa bopp, ndax Yàlla gën a guddal sa fan. Ñu ànd li ñu war a ànd, mais yow Yàlla bàyyi la fi tam, ndax am nga yeneen mission yow war a doxal ci yoonu murit. Ndaxte ku ne xam na ne ku la tudd xam fa nga bokk, xam ne lu nekk nga mën a doon ci àdduna. Kon yow defe naa ne.
Si jiili sama lan loolu baar ku sopp Serigne Cheikh Mati lay baaraay Modou Lamine, ku sopp Serigne Sidi Muxtaar baaraay Modou Lamine, borom ñaan naa ki am naa ndam baar, borom nindi buubu am naa ndam baar, si jiili sa maam lan loolu baar, wax leen moo jara yaakaar fee.
قد قرأه منا أو كتبا ثم الصلاة والسلام سرمدا على شفيع المسلمين أحمدا وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. ننتق أحمد الأمين،
Nantag Ahmadou Lamine moom la nu may surul masoon, xar baax la feese ba ni ngoon bay baa ko lëb fa jaajo moo ca gën a gaaw. Ana soppi Sëriñ Jili Mbàkke jug leen taxaw ñu màgg ay moo Seex Sidil Muxtaar. Fa jaajo moo ca gën a gaaw, lu wax boroomam mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw. Sëriñ Bara Mbàkke mat naa ragal ci xarnu bi, day way ta jàngul waraaf tama daxaan te du ca suuf moom.
Yéene nu jàmm.
Nee na loolu moo yéene ñu jàmm.
Waaye nun liñ ko mën a feye,
Nee na waaye ñun nag liñ ko mën a feye, yéene rek la ñuy am.
yéene rek la ñuy am. Ñaanal ko fan wu gudd wu ànd ak wér, ak waxtu wu wootee gis nu ci gannaawam.
Ñaanal ko fan wu gudd wu ànd ak wér, ak waxtu wu wootee gis ñu ci ginnaawam nag.
Ñu fas yéene di ko ànd génn gaa àndu rafetin, di ko ñaanal yen bi ko sunu borom jox mu woyofal ko ba mu àttan ko ba jébbale ko.
Ñu fas yéene di ko ànd gën gaa àndu rafetin, di ko ñaanal yéen bii ko sun borom yéen mu woyofal ko lool ba mu àttan ba jébbale ko.
Say taalibe ñëw, jikko ju baax rek moo man lii. Sëriñ bi daal, sëñ Jili nee na, sëriñ bi daal nee na, ah sëñ Jili, dëgg-dëgg ñu ngi lay gën a soññi rek, nga gën a góorlu góorlu lu baax, gën a takkaat laxasaay bi, ndax nee na xam naa ne yaa nga ca sax, waaye na nga ko dolli bu baax, ndax li nga def fii day Mbakke yombul de.
Waaye di nuyu bu baax itam imam ak mboolem njabootu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana gépp seen teewaay.
Macha Allah. Waaw, délégation waa kër Serigne Cheikh Béthio Thioune, Baye Seydina Thioune ak Midadi.
Di nuyu bu baax mboolem njabootu Sëriñ Mat Dem te ñu gis na leen.
Délégation bii nag ñooy délégation waa kër Serigne Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou Fat Jaxate.
Xam naa bu nu génnee ci kilifa yi rek ñu nuyu monsieur le préfet, di ko jéggalu nag ndax Yàlla dogal na ni mosugunoo gisit yow yi ci dëkk bi.
Xam nga ne ko ma mosal ba jël.
Samba, Alaaj Samba, président Mara Diop
Ah, président Mara Diop.
nee na yaa woy sëñ Jili sëriñam, dalay teral ngir borom gànna.
Ah, maa woy sëñ Jili waa si di wala. Waaw, maa la wax loolu. Ku wax nit lu baax ñu teral la.
Sëñ Bass Abdoul Khadre Mbacké woowee ni ko sëñ Sidi Muxtaar kat nee na loolee nga tàmbali di seexal nañ ko teg fi suuf. La ne ko Mbàkke kat ñu ngi koy tuub, Waaye nga ñaan laajal ñu ko ba xam suñu ceex mënees na koo boole tegaale ko ci suuf.
Ewa.
Sëñ Bass woote.
Loolu du taalibe de.
Sëriñ bi ni ko déedéet, moom bosam Sëriñ Saliou ko defoon.
Ndeysaan.
Kon Mbàkke yéen ñu moom tey, yéen ñu moom ëllëg, yëfi Sëriñ Tuubaa. Dadul ay teggin ñuy guddal.
Bàyyi Seydina Cuun Ak Midadi.
ndax ni mu demee. Waxit daa mën ta ñàkk rek.
Sa bàyyi amoon taalibe de.
Waaye lépp matoon na. Waaye ci seenu mbaax, seen bëgg lu baax, seen yaatal moo waral kàddu yi ngeen ñu jox. Waaye Mbàkke seeni mbir amuñu ca dara, ndax suñu lépp yéen. Yàlla na ngeen fi yàgg tëwér. Ñu ngi feddali wóllëre gi tey ñaan ci barkeb Serigne Saliou ngeen gën fee yàgg, gën a wér, di feddali taalibe gi tamit. Waaye
Kandji suñu rak Sëriñ Famara Dem, Sëriñ Guèye, tabarakallahu, ñoo jóge ak béeg ñaa mi nga xam ne tabarakallahu kenn la ci kër maam Thierno Kandji, ñu ñëw wuyu si suñu mbokk Sëriñ Jili, mu am cofe lool ci maamam maam Thierno Kandji radiyallahu anhu, ndax du tey rek la ma ko wax wala du tey rek la ko jëf, wax na ko ay yoon. Te maam Thierno Kandji radiyallahu anhu
wax nañu ko ren jii mooy 19e édition bu cant gii nga xam ne moom la Sëriñ Jili Mbàkke moom Seex Sidi Maxtaar Mbàkke di def ak mu jot ba ren jii muy 19e édition bi. Loolu moo lay won ni li olof di wax lu yàgg dëgg la, waaye ba olof waxee lu yàgg dëgg la dafa am lu mu ca teg, daf ne lu dul yàgg lu dul dëgg du yàgg.